Mbokki internet yi, ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV, dangay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee teg ci cloche bi.
Di nuyu ñëpp, di ko tàmbalee ci imaamu dëkk bi, voilà, di si teg ki nga xamante ne mooy chef de village, suñu papa Moussa Ndiaye. Waaw, di nuyu aussi notable yi nekk si dëkk bi ñëpp, di nuyu képp ki fi teew, ndax tey Morolan moo fi teew. Mën naa wax ne Ndut yëpp a fi bokk teew tey, ndax nit ñi fu ne lañ jóge ñëw. Waaye lu yëngu lu ne, li ko yëngal ko ëpp doole. Dama ne lu yëngu lu ne, lu ko yëngal ko ëpp doole. Dafa naa loolu. Waaw, ba tax ne bu ma fi jógee tamit damay nuyu waaye Ndiaye boobu particulièrement, parce que tey yéen a recevoir. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ si, am na réussite totale. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax waa Jaab Gaan. Kon jërëjëf waa Jaab, jërëjëf, man maa wax loolu, voilà.
Jaab jërëjëf, waa Jaab jërëjëf.
Waaw, su ma jógee foofu it, macha Allah, jërëjëf. Waaw, su ma jógee foofu it, dama naan maa ngi nuyu tamit leader yi fi toog tey. Daanaka mën naa wax ne ñoo bokk même génération, malgré nag ñenn ñi mët nañu ay papa, ñeneen ñi mët nañu comme li ñuy wax grand frère. Kon tey jii nii, ku su mel ni que maître Antoine Mbengue, ki nga xamante ne tey jii nii, ñi fi toog ñëpp moom lañ jox baat, moom lañ jox gëdd tey, ne ko ñun ñëpp ñu ngi toog sa gannaaw. Kon maître Antoine, maa ngi lay nuyu bu baax, di la dalal jàmm. Voilà, d'accord, les journalistes, ah ok, merci beaucoup. Da ngeen bëgg mu taaru rek moo tax, macha Allah, noonu la. Waaw, maître Antoine, ñu ngi lay dalal bu baax, di la nuyu. Waaw, di nuyu it monsieur Daniel Mbaye mi nga xamante ne aussi mooy responsable réew mi. Wax dëgg Yàlla, aussi teg si nuyoo bi ki nga xamante ni mooy suñu papa, di suñu doyen, di Assane Mbengue, responsable PDS. Bu ma jógee foofu it, di nuyu société civile bi, ku si mel ni Gustave bi nga xamante ne moo jiite mouvement Morolan Ma Terre. Kon wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di dalal jàmm bu baax a baax. Waa di beral sama loxo nuyoo nag, c'est-à-dire en tant que président du mouvement MDM, le mouvement pour le développement de Morolan, di nuyu képp kuy membre MDM. Waaye su ma delloo, dama naan bésu tey bi nii, suñu woote bi, dajal bi yëpp dafa am lu ko waral. Li ko waral mooy Ndut, mooy Morolan, ndax ñun tey jii nii dañ di ay ndaw, nekk ay ndaw yoo xamante ni dafa naa suma papa Moussa Ndiaye laal na sànq, mais ñun ndaw ñi dañu war a dëggal suñu bopp tey, wàññi wax ji, yokku jëf ji. Loolu nag li tax ma wax ko mooy politique nag, mën naa wax ne jamono yi ñu nekk nii sax yëpp yi xale la, parce que ñun ñooy victimes yi, ñun ndaw ñi tey. Kon war nañ mën a jóg tey pour taxaw temb ci luy taxawal Morolan, luy tax Morolan ñoo doon benn. Loolu yëpp ñun ñëpp dañ si am part de responsabilité. Kon nag ku nekk taxaw taxawaayu. Dama naan ñi fi toog ñëpp dafa am lu leen boole tey, moom la ñuy wax coalition. Coalition nag, li muy tekki rek mooy ay nit ñi nga xamante ne tey dañoo booloo nekk benn dànk pour gàttal. Te Morolan dañ toll foo xamante ne tey loolu moo ñu war pour ku nekk gis boppam ci dëkk bi. Ba tax na it tey ki coalition bi jiital muy maître Antoine, ku nekk mënoon na ko jiitu si ñi bokk coalition bi, ndaxte it seen taxawaay ci biir Morolan kenn du ko naatable. Digg jàpp bi, Antoine Mbengue, miin nga géew bi bu baax. Monsieur Daniel Mbaye, fii miin nga fi, ñëw nga fi, ñëwati fi, ñëwaat fi tey. Président Assane Mbengue, miin nga géew bi. Waaw, rawatina Sadi, président MDM aussi miin na géew bi bu baax. C'est que ñëw tey bi dafa wuuteeg yeneen ñëw yi, ndax bu njëkk ba boobu ku nekk da daan ñëw individuellement, mais tey dañoo ñëw avec une délégation boo xam ne en collectif lañ ñëwee. Te defe naa tey kon loolu war na mën a won nit ñi ne Morolan rek moo tax ñi jóg. Kon nag li may ñaan mooy ñun ñëpp nañu jàppale coalition bii. Li suñu papa wax sànq mooy ñun ñëpp nag ku nekk préparé carte électeur am. Ñun ñëpp, ku fekkee ne am na ñoo xam ne dañ daan voté feneen, nañu changer seen lieu de vote, ñu ñëw voté Morolan ngir yokk électorat Morolan, parce que mooy suñu avancement, parce que loolu mooy njëriñu dëkk bi. Su ko defee ña nga xamante ne tey ay ministre lañu wala ay député ci seeni gox, mais man gis naa ne Dëkk yooyu warul mën a am lu Mont-Rolland amut. Kon tey jii nii tey yëf yi si ñun la desee, ñun waa Mont-Rolland. Kon nañ taxaw temb tey pour jéem a lijjanti loolu yëpp, saafara ko dès maintenant, ndax gis nañu yoon wi tey jii nii li fi nekk. Mën naa wax ne gis naa li ko fiy jëlee, te am naa yaakaar ne la fi teew tey dina ko fi jëlee bu soobee Yàlla. Kon li may woon nit ñi mooy au soir du 23 janvier ñu fal maître Antoine Mbengue mu nekk maire Mont-Rolland. Loolu laa bëgg ñun ñëpp ngeen jàpp si, parce que suñu njëriñ la, avancement Mont-Rolland la. Ñun dara ñor ñu de, Mont-Rolland kese mooy ñor. Mais bu doon yëfi ku nekk, mënoon nañu toog fa ñu toog, ndax Yàlla suturaal nañu. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax. Kon nañu jóg ñun ñëpp ñu takku ngir Mont-Rolland. Jeunesse bi nag, yéen laay gën a adressé, parce que nee nañu paa ak maire yi ñooy fal, ndax jigéen ñi dañoo disponible ak paa yi, parce que ñoom dañuy àndu àndu ngor. Kon ñun jeunes yi nañu dëggal suñu bopp tey, ñu xam ne changement ñun la war. Kon boog nañ si taxaw bu baax a baax. Su ma jógee foofu, damay woote waat ci dal ak jàmm, ndax moom la ñu woote, moo ñu tax a jóg. Mont-Rolland, ñun ñëpp ay mbokk lañu, benn lañu. Mais c'est normal tey nit ki boo nekkee ci mbir, gis na kat lii ma nekk nii gisuma si benn yokkute, c'est très normal nga taxaw kay nga ne changement laa soxla. Te changement bi ñu gis nii tey, bi ñu soxla du moins, wax dëgg fa Yàlla, am nañu koo xamante ne tey am nañ yaakaar ci moom ne buñ ko jiitalee mu doxal dëkk bi, mu réglé ñu suñu problème, mooy maître Antoine Mbengue. Kon nañ ko jàppale. Kon maa ngi jégalu bu baax, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mont-Rolland TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.